Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Jërë ngeen jëf mbokk ñi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi Lansar seet si Fils de Max, mu war a bëre dimanche incha Allahu rabbi fële ci arène nationale. Combat am ak Batista Sambay moo ko tëgg. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom fan la toll ci waajtaay bi. Yaakaar naa ni pare sax moo fi am instant bi. Fan la toll, naka la waajale combat bi mu nar a nekk nag drapeau Rama Maké dimanche bii la incha Allahu rabbi le 29 ci arène nationale. Fils de Max, maa lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Ay jàmbaar, ñu ngi lay siyaar, di la fay, di la nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax.
Ci loo nekk, mbaa yaa ngi jàmm?
Ooy, sant sëriñ bi, ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax waaye.
Am dañoo yàq say nelaw de, nga doon dallu.
Non, mooy loolu sax, ma nekkoon dama waxtaan ak tout tànk yi rek. Moom tout tànk yi moom gaan mooy loolu. Moo fekk ñoom laay nekkal moo tax quoi.
Lan moo tax Fils de Max?
Waaw, Fils de Max doomu mbër la. Fils de Max doomu mbër la. Depuis mu nekk booy ba léegi loolu lañ koy tooñee, loolu lañ koy woowee. Depuis muy dugg si làmb ba léegi, waaw.
Doomu mbër la, maanaam sa papa doon bëre wala say nijaay wala la?
Waaw, Fils de Max, Max say papa. Tur boobu noonu lañ ko doon dànkantalee bu mu nekkee xale, waaw. Tur bi law nag, waaw, ànd ak moom dem, waaw.
Ok, tur bi neex la lool.
Waaw, tur bi xam nga gaay moom mooy loolu. Am na loo xam ne moom bu ñu la koy woowee moo ko bañ, waaw. Te gaay moom yaa ma gën a xam lu nit ki yelloo rek lañ koy woowee. Bilaay.
Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb ñun nag depuis bi ñu nekkee ba xale, ba ñu nekkee xale ba léegi ñun làmb moo nekk suñu bëgg-bëgg quoi. Ñun dañ doon dem jàngi sax wala ñu dem di liggéey sax, fu ñu nekk dañ fay bëre rek, dañ fay bëre di bërentu, ñu fekk fi suñu mag tamit ñuy bëre. Waaw, tey kon tey lu nekk suñu rek ñoom tamit ñoo ko def si ñun quoi. Oui.
Ñan la say mag, ñan ñoo la inspiré, ñan nga doon topp di leen seetaan mbapat wala contact ba loolu inspiré la ba nga dugg ci làmb, loolu ñan la?
Ku si mel ni ñoom Tidiane Faye fëgg la, Sentel Baye Ndiaye, Sita, xam nga champion yi fi nekkoon ay coin si nekku réel, ñooñu noonu dañ doon dem entraînement toog boobu ñu ngi nekk booy di leen seetaan. Waaw, mun naa ne sax boo xoolee seen mbapat sax fekkee wuñ ko, ba ñuy mbapat sax boobu ñun ay tout tànk lañ, mais bi ñuy nekk ci équipe bi si lañ commencé ñëw, bu paa yi di ñëw ñu topp seen ginnaaw ñëw di toog di seetaan affaire yooyu. Di géere ñoom bu ñu nekkee ci fii di contact ñuy nekk seen biir. Boo xoolee am na ay photo yoo xam ne sax boo si seetloo dëgg-dëgg ñuy gis ñu nekk lu ndaw nekk di bërentu noonu si kaw yére yeeg affaire yooyu. Waaw, ba tey jii nii moom Yàlla def ñu waaw mbër quoi.
Ok, loolu am na solo. Nga bëri ñaata combat pour l'instant, ñaata combat nga defagoon ci arène?
Waaw, man defagum naa 4 combats, 4 victoires.
4 combats, 4 victoires.
Waaw.
Nga war a bëree dimanche sa diggante ak Batista, ndax xam nga Batista bi ngay bëree?
Waaw, ñun ñoom dañoo nekk ay xale yoo xam ne mun naa ne adversaire jëru sax ñu koy gëstu, parce que daa am loo xam ne dañ ko def si ñun, am tamit lu nekk si ñun. Kon ñun adversaire boo ñu mën a indil ci àdduna, ñun moom jarul ñu koy gëstu.
Du daw sa yaram?
Non, dawul suñu yaram parce que ay xale lañ ko wax.
Mais kooku nag jar na nga gëstu ko parce que champion la, mën na bëre te it yaakaar naa ne mi ngi ci xeex bi di jàng ndànk-ndànk. Jotul nga bëre ku mel noonu, nga toog gëstu ko, seetaan ay kombaam, moo xam ci bëre simple bi la, moo xam li mu jot a ci li mu jot a def ci lutte avec frappe. Est-ce que ñàkk xam sa adversaire, est-ce que loolu du erreur?
Waaw, dëgg la mu la wax, moom champion la quoi. Nit ki moom lu mu doon kenn du ko bañal, champion bu mag la. Mais ñun laa la wax, dafa am loo xam ne moom la ñu yaroo, moom la ñu màggee, te loolu lañ def si ñun. Moo tax ñun adversaire bu adversaire amuñu jotu sax taxaw di la gëstu wala ñu lay wër di la seet, déedéet. Ñun lu ñu seq ak yow, arbitre siffle rek ñun libéré la nga teel a ñibbi. Ñun loolu lañ seq adversaire, mais comme ay wër di ko gëstu yooyu, non non. Champion da nga koy nangul champion quoi, mais champion nag champion lay fekk si.
Champion lay fekk si, mais boo gisee ma ne la jàng adversaire bi, xam ne kii Lii forum la seetaan ay combat am, xam ne kii bëgg na genre bëri bii de, te ñim ko def ñëpp da leen a daan, wala ñim ko def ñëpp am na ci ay jafe-jafe, nga ne bu jour ba lii laa koy tegal. Kon loolu yëpp, loolu sax doxoo ci.
Non, ñun garaawul, dégg li ma la wax. Ñun fort bu mbër di bëree ci làmb, fort boobu ñun ñu ngi koy bëree suñu écurie. Ñu dàq bëri ci làmb ji ñoo nekk écurie Lamsar, te ñooñu boo seetaanee seen combat nu ne daanee nañ ko mbër. Kon ñun mbër mënul indi leen lu ñu jaaxal loo xam ne war nañoo mën a jaxase ñun wala mën nañoo fëq suñu bët, déedéet. Ñun ñu nekk ci écurie bi daane nañ jël bu ne ñuy gis, ñuy toog di seetaan, ñuy nekk entraînement di ko daanee jël bu ne, di ko bëree ci làmb di ko daanee jël bu ne. Kon loolu ñun buñ ko defee si ñun tey, jërul ñuy gëstu mbër, jërul ñuy gëstu mbër. Mbër nu mu ñëwee noonu la fiy fekkee leneen lu ko gën a pire. Waaw, Yàlla def na loolu.
Am na ci seetlukat yi ñu jàpp ne moom moo la ëpp bëre bu sew, ndax d'accord nga ci loolu?
Non, seen xalaat lañ wax rek. Ñoom seen xalaat, xam nga nit moom ni ku nekk xalaatam lay wax quoi. Waaw, àdduna moo demee noonu. Te kii de indi xalaatam bi, kii indi xalaatam bi, mais xam nga koo xamul xamoo ko. Koo xamul xamoo ko, kon koo xamul da nga naan tekk ci ay mbiram rek di ko seetaan.
D'accord ci loolu daal yow.
Waaw, non, man déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, nee naa la koo xamul moom nga xamul. Mais ay bërëb bu sew ak ay bërëb bu xajam nii, loolu ba ñu egg si rek incha Allah.
Ba dimanche daal lay leer.
Waaw, bu dimanche ngeen di xam Fils de Max bu baax a baax.
Xeex, gis nañ tamit say combat bëgg nga faral di xeex, fa da nga faral di xeex ak adversaire yi, ndax dimanche da nga def na nga daan def, da nga daan def, doo ci wàññi daal, arbitre sifflé rek nga dagg jéem.
Waa, ñun làmb moom amuñu si comme ça, comme ñëw làmb naan lii lay indi. Ñun làmb lépp la ñuy indi. Soo indee bëre, dañuy bëre ak yow ba mu doy, ba nga doyal sëkk. Boo bëree indee xeex, ñu indi xeex ba mu doy sëkk. Làmb yëpp la ñuy, lépp la ñuy yóbbu quoi, waaw.
Côté mobilisation, ku ne xam na ne mbëru lañ Lansar dañuy mobiliser. Fan nga toll ci wàccaay bi mu war a nekk sa premier grand combat?
Waaw, mobilisation bi moom sant Yàlla quoi, parce que bi nga ñëwee fii gis nga tout tànk yi nga fi fekk, te man ñii feeg maa ngi leen di gis rek sama xel day dal, ndax mun naa ne sax fekkoo fi booy yu bëri, da nga fekk yenn booy yi xaaj bi yëpp jàngi, ñii wàccaguñ sax, ñenn ñii léegi la ñu wàcc. Gisoo yeneen booy yi dañ koo dégg léegi jóge seen place liggéeykaay ñoo toog fi. Kon wàllu mobilisation bi ñu ngi siy dox bu baax bu baax, te bu boobaa bu dimanche incha Allah dinañ xam ne leneen mi ngi Lamsaar quoi, lu ñu yëgul woon, waaw.
Mobilisation daal Lamsaar la fekk baax.
Waaw, ñun moom waaw, di wax waa Lamsaar ñu génn bu baax, te xam naa ne dañuy génn sax incha Allah ñoo gunge seen doom, Yàlla may ko ndam.
Looy wax Batista? Xool ko ci bët, nga ñeme nga ko xool.
Non, man ay ñeme nga ko xool ak ay bugg a xool, man jàmbaar ji aw ma lu may, dama koy ñaanal tawfeex jàmm.
Ma ni boo ko ñemee xool, xool ko fii parce que dalay tontu, nga wax ko li nga koy wax.
Waaw, na ma tontu, man ku ma tontu fii fële doo ma tontu. Waaw, góor Yàlla dëgg mooy wax ak yow. Ku ma tontu fii fële doo ma tontu. Dama koy ñaanal jàmm rek ba dimanche, oui.
Bu la tontu ci micro bi daal la tontu bi di yem.
Dëgg li ma la, man nee naa ku may tontu wala ku may wax lu may wax, wax ma ko fii, waaw, mu jeex quoi, waaw.
Ok, damay des ak yow tuuti ci Lamsar, ndax gis nañ ni dimanche passé yéen a waroon a bëre fële grand combat Mama Lamine Garga 2, nga gis la nga xam incident bi nga xamante ni am na fa, nan nga ko dundee ak lan ngay wax Mama Lamine, ndax gis nañ ni combat bi yàgg na trop, wàccaay bi yàgg na, mu ñëw ba jour ji mu jëwul antu, lan ngay wax ci loolu noonu?
Waa, dëgg la, Mama Lamine suñu mag la moom, dañ koy masaw lu fi jot a xew yëpp, ndax ku ne ku xam Mama Lamine xam ne du yàq làmb, te ñi muy àndal tamit xamuñu yàq làmb. Dañoo jàpp ndogal moo am rek, ndax jëmu jooju di Serif ñu ne moo def bitis boobu, barki Maam Cheikh Fall, borom xol bu rafet la, ndax boo seetloo si open press Mama Lamine boo leen si am na vidéo boo xam ne seetlu ngeen ko, booy mook booy bi dee nii, ñoom ñaar ñi ngi taxaw di wax, mu naan ko waaw, booy bi di ko expliquer, mu naan ko waaw, léegi demal gérer loolu. Kon nga war a xamal ne ñii seen diggante seytaane moo si dugg, ndax seytaane mënoon na ko jëlee foofu moom mu dajee keneen si mbedd bi def ko ko, mais entre nous seen biir la. Am njaay joxal jóob, ñu jékki-jékki kenn wàcc liggéey. Kon da ngay xam ne loolu ndogalu suñu borom la. Waaw, ndogalu suñu borom la, te tamit dañ koy nangu muñ ko rek. Waaw, ndax ñoom ñëpp suñu njaboot gi lañ bokk. Waaw, Mama Lamine tamit nag di ko ñaan, li ko dal métti na, làmb ji yàgg na, mais tamit Yàlla nii la ko bëggee woon. Ni ku nekk da ngay sabablu rek. Waaw, muy man ak sama morom, kenn xamul suba fooy mujjee. Kon da doon sabablu ba suñu borom indi lu mel nii, kon na sant Yàlla, ndax mënoon na dem stade ba li ñuy xasee mbëri gën mu dal ko foofu. Bu boobaa xasu, kon xas bi ñuy xas mbëri day gën a dëggu. Mais comme fii la amee, fii la yemee, na sant Yàlla bu baax.
Soo amoon kàddu yoo koy dénk moom Mama, lan lay doon?
Waaw, Mama Lamine moom, man nee naa man amum du ma ko wax dara, ndax dëgg-dëgg jàmbaar a ngi noonu. Ay li mu koy wax mooy mu concentré wu si boppam, yokkaat ay entraînement am, xool bu mu découragé, te gëm naa ne sax du découragé, parce que làmb moo jamoo nii, àdduna sax laay wax moo jamoo nii. Ndax tey da ngay nekk si benn affaire, muy làmb muy leneen, xam nga, di si di nekk def ko sa liggéey. Tey xam nga du mënul ñàkk ay rëkk-rëkk, ay ndog yu si am quoi. Mais am na loo xam ne bu xasee ba am rek, léegi da nga koy sante suñu borom. Léegi puus loolu nag, xool li nga xam ne moo nekk sa kanam, nga jëm ko naaysal liggéey, waaw, jàpp sa bopp. Te gëm naa ne loolu lay def sax, incha Allah.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Looy wax Rama Macky? Ndax béy moom yaakaar naa ne soxla ngeen ku leen ci jàppale, mu jàpp ci mobilisation.
Waa Rama Macky, man leen rek laa koy wax, suñu yaay jooju, mu xam ne Fils de Max ay tout tànk rek lay àndal. Billaahi, man gis nga ñii rek lay àndee, xale rek. Te barki Yàlla, bu combat taxawee, booy ay pot tomate lañ yor, ñii ay potu meew lañ yor, ay dañuy dugal chaque jour 100 francs. Man dama leen di gisee dañuy ñëw di denc chaque jour 100 francs. Yenn saa yi sama gàlle lañ koy denc ci kaw, di ko denc foofu chaque jour 100 francs ba làmb ñëw. Buñ ci amee lu bëri, ñu xool lan lañ ci mën a jënd bee ñu jënd, ñu matlewul ñu jëndal leen. Am na ñoo xam ne fii la ñuy jugee di dox ba stade. Mu bëgg tamit waa Lamsaar tamit veesi loolu, jàppale xale yi ñu am car bu leen yóbbu aller retour. Waaw, suñu yaay jooju tamit ñu ngi koy ñaan mu may ñu ticket yi, mu may ñu si ticket yi, ndax suñu tout tànk yi dañoo war a ñëw si làmb ji seetaan si. Waaw, loolu la am lu ma koy sant.
Kontaan naa ci.
Jàmm, yow ñoo la gën a kontaan, yow jàmm ci yow rek. Yaa fa waay.